Diallo daal di ñëwaat indi ci la nga xamante ni moom mooy seen gis-gis ak nañu daal di, en tout cas nañu mën a jàngatee ci ñi nga xam ne ñoo fa daal di teew, ci ay ñoo xamante ni yàgg nañ ci politique bu baax a baax, gëjoon nañ leen a gis. Lan moo waral seen génn bi nga xam moom lañu daal di génn? Ñu teewlu leen.
Baree bari, wax dëgg Yàlla, takku ci ay mbooloo teewoon nañ fa. Loolu pour wane lu jëm seen wàllum soutien ci li nga xam daanaka moo di Farba Ngom ak situation gi ñu jàpp ne ci la nekk actuellement. Parce que ñoom ñu bare bari dañ gëm ko ni guddi ñu toll nii li taxaw mooy wàllum politique la, te wàllum politique boobu nee nañ kenn moo ne ci ginnaaw pour liquider kenn, moo di Ousmane Sonko, diggante ma ki nga xam ne moo di Farba Ngom. Te loolu nag nee nañ bu amee aussi, il va falloir que ñu bare bari ci ñoom aussi ñu taxaw pour wane ne seen position benn la fas yéene nekk, mooy def say pour wane Ousmane Sonko li ki mel li ni mel du mën a antu, mooy nekk ay bouclier ci kanam ki nga xam ne moo di Farba Ngom. Mais nag yemuloon foofu, parce que li ñuy gis mooy la participation, mooy boo xoolee ci forme bi mu nekk ñu bare bari ñu fa teew, ñu gëj a gis également ay anciens ministres ci nguuru président Macky Sall, l'ancien premier ministre également moom tamit bokk ci ki nga xam ne moo indi yóbbante président Macky Sall ci ay kaddu, ndax seede yi nga xam ne def na ko ci Farba Ngom, boole ci ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall, moom tamit yi nga xam ne yëkkati na ko ci groupe parlementaire bu Takku Wallu ca pencum ndaw réew ma. Mais ñeneen ñoo xam ne également nekkoon ay way politique également ba ndege ni mu di kenn ci ki wax ci turu allié yi, mu di Modou Diagne Fada, moom tamit di xam ne seen soutien ñu ngi koy gën a apporter ki nga xam moo di Farba. Mais ci lu jëm ci fond bi, ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, mooy li ñu wane mooy tey jii pare wuñ pour deltu ginnaaw, mu ci Aïssata Tall Sall, mu nekk ci ki nga xam ne moo di maître Bokar Thiam mi nga xamante ni yëkkati na fa ay kàddu, ak ki nga xam ne tam moo di Farba Ngom, surtout le principal concerné, ndax moom nee na li ni mel lii yëpp ay tuumaal la, te surtout wàllum politique daal moo ko gën a def. Ba tax na fu mu toll ni pare na pour jàkkaarloo ak ñoom, te amul dara loo xamante ni mu ngi ko ci ragal. Leneen loo xam ne gën na ko caa fësal moom Farba Ngom moo dina même bu fasee dem kaso dina ci dem ak dignité, mais daal lu mën a wéet bu wóor mooy que ni benn centime amul ci luñ ko mën a tuumaal bu jaaree ci yoon loo xam ne lu taxaw la. Te gudduñ toll ni itam benn pàcc lu jëm ci wàllum justice pare na pour bàyyee ko ñi nga xamante ni ñoo di avocat mi, ndax tey ji lañ fas yéene jàkkaarloo ak li nga xam mooy taskatu xibaar yi. Ñuñ nag mënee na cee wàññi Les Échos mi ñuy xibaar ne am na quatre yoo xamante ne ay ténor lañ. Suñu naataango yi ni bokk na ci maître Doudou Ndoye, Boubacar Cissé, Alassane, maître Alassane Cissé, maître Pascal Gomis, ñoom ñoo constitué wu nekk li nga xam moo di avocat. Pour l'instant lim boobu la wàññi wala ñu toll ci ñeent ne ñoom ñoo ko fas yéene maanaam défendre. Kun daal mu mel ni au delà de l'aspect politique bi nga xam ne di ki démb wane nañ ko, mu amoon doole lool foofee ci siège ba, bu dee ci wàllum yoon tam avocat yi pare nañ ñoom tamit pour dal di ko jàmmaar lool. Li ci des nag mooy tey jii li ñuy xaar, parce que ci fàttali tey la ñu war a taxawal li nga xam moo tukkee ci wàllum commission bi foofee ci Assemblée nationale. Te fi muy àdduna nii ñuy teeru benn benn ñu ngi commencé waale teew foofee ci pencum ndaw yi, mu jëm ci wàllum levée immunité parlementaire du député Farba Ngom.
Naa li mobilisation bu mel nii bi muy am siège APR, su ma juumul c'était en 2019 si présidentielle bi ndem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla, Mahammed Boun Abdallah Dionne di annoncé ne que le président Macky Sall gagné na at 58 %. Su ma juumul mobilisation bu mel nii ak enthousiasme bi ma gis démb, si laa ko gëjoon gis. Même mu nekk aussi événement yu bëri jaar na, mais bi ma gis démb daal si laa ko gisoon. Loolu dafay wane ne que Farba Ngom am na lu mu tekki biir APR, te man gëm naa ne à part le président Macky Sall, ni mu mënee mobiliser biir APR, amul kenn koo xam ne mën na ko fa mobiliser. La preuve, démb mbooloo bu am solo nga fa gis, parce que gis nga fa ay anciens ministres yu bare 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 bare, ay alliés si ñoo xam ne nii pour nga gisoon leen sax jafe-jafe la. Donc loolu di la wane moom tolluwaayam si wàllum parti APR. Mais gis naa ne combat bi ñun siy dugal loo xam ne nii peut-être du lu ñu aajoo lool si wàllum combat bi, parce que bu nekkee dañoo bëgg a politiser le combat, am nañ si droit, parce que le premier ministre wala la tête de liste de Pastef moom moo demoon Agnam ne ko bi mooy doon sa campagne bu mujj. Donc bu leen neexee ñoom ñu sukkandiku si wax jooju noonu pour politiser ko. Mais politiser benn mbir lenn la, mais jàpp naa ne booy politiser mbir aussi il faut nga jéem a am adhésion wu maanaam écrasante majorité des Sénégalais. Mais boo ko naree def comme ñoom yoon bi ñu jël, jàpp naa ne du yoon bi nga xam te ni aussi moom moo leen di dimbali seen combat. Te après in fine li si am solo moom mooy politique, taxawaay bi am na solo, mais aussi boo demee si kanam yoon aussi argument yi nga xam ne ni moom nga fay indi. Xam nga Farba démb moom junj na. Moom ligne de défense am lenn la: ku ma liggéey loolu dag may fay. Moom dafa jàpp ne amul xaalisu état boo xam ne ni état moom moo ko jox, waaye képp ku mu liggéeyoo da nga koy fay, parce que loolu su ko waxee sax day def allusion à moom ak Tahirou Sarr moom ñu ko siy tudd. Te loolu sax dafa mu wax dafa dëppook benn njëgëñaalam lu mu waxoon, wax ne que transaction yooyu nga xam ne moom moo doon dox si diggante Sofico ak moom. Sofico moom mooy société financière bi nga xam te ni moom la Farba Ngom am, dégg moom la Tahirou Sarr amee.
Te itamit lépp day ñëw daal si loo xam ne daf koy faciliter ay mu am accès si ay marché ak yooyu. Te loolu sax ay rétrocommission ak yooyu, moom jàpp na ne daal man li ma déggee daal mooy ku ma liggéeyloo da nga may fay. Te boo xoolee si biir kàddoom, mi ngi naan président Macky Sall daf ma ne woon dama lay tabb nangam, mu ne ko président man bëgguma loolu, laaj ma la laa bëgg, mu ne ko la laa bëgg, mu ne ko ñaari mbir: su ma la bëggee gis-gis, su ma la bëggee dégg-dégg la. Parce que président de la République, ku ko mën a gis-gis ko, ku ko bëgg a dégg-dégg la, loolu amul si yow la.
Waaw, loolu am na.
Loolu tam day ñëwaat si maanaam lii mu doon faciliter ay nit ak accès bi nga xam te ne moom la amoon par rapport au président de la République. Yi mu ngi koy wax sax, man du ma dugg si ascenseur yi, toog si salle d'attente ak yooyu ba ngoon, affaire yooyu noonu. Kon loolu lenn la. Léegi nag li si des mooy ànd ak ses avocats. Bu ñu demee ba yëkki mbalaanu kiraayam, tey commission ad hoc bi donc la ñuy installé. Après procédure bi day continuer, commission ad hoc bi war na ko déglu, dégluwaale ki koy layal. Donc ñu dem ba si kanam. Après bu ñu yëkkee mbalaanu kirlaayam nag, après bu ñu ko wooyee mu dem wuy ji, dem jéem a teg ay arguments yu leer si ki am table ki koy déglu. Te defe naa ne bu dee kenn amuñu lu ñu ko mën a toppee tamit, jàpp naa ne da nga koy bàyyi war mu ñibbi. Mais je pense que politisation oui, mais pas muy tàbbi si ay considérations yoo xam ne nii jàpp naa ne ku ko defoon ci nguuru président Macky Sall sa day dissoudre sa parti. Waaye comme bi kii na, waaye mais jarul ñu si dem di si sori, parce que ay discours la yoo xam ne nii aussi du lu Sénégal yitewoo. Te itam du maanaam contexte bi mayew ko. Parce que c'est pas parce que diw la wala diw la que leen attaqué, leen toppee diw si wàllum yoon. Je pense que c'est sur la base d'un rapport. Rapport nag tekkiwul ne forcément yaa def, da lay jox présomption d'innocence. Léegi nag yoon moom mooy ku defam ku deful. Te rapport boobu noonu def, foog naa ne visé wul nit fan lay militer wala ban parti politique la bokk. Non, rapport moom day def liggéeyam rek. Après nag li stop yoon a koy def.
Te parquet bi dafay tënku ci présomption bi dala koy bàyyee d'innocence boo xamante ni nit ki am na ko ci wàllu woowu noonu.
C'est ça.
Babacar, nga gis ni keroog démb bi ñu dégloo, dafa mel ni kàddu yu bëriwaat na li Farba Ngom ne Ousmane Sonko il est derrière ça. Ndax lu ko jiitu APR wax na ko, dem na ba ni na ba mu demee Grand Théâtre tudd na ma fa, ba mu demee fële tudd na ma fa, dem na ba ne dootuma campagne ti wala dootuma voteeti. Loolu lan lay wundu tamit ci diggante Farba Ngom ak Ousmane Sonko ba règlement de compte ñu war a ko mën a sentir ne wala moom mën a jàpp ni moom moo am ci ginnaaw publication rapport bi?
Waaw, xam nga tamit boo xoolee bu baax, comme diggante ñaari way politique la, ça peut bien se comprendre. Pourquoi? Parce que Ousmane Sonko boobu moo nekk vitrine Pastef aujourd'hui politiquement bu ñu koy wax, te mooy exercer pouvoir bi. Mais de l'autre côté également, bu ñu waxee APR, parce que démb li Farba Ngom réussir rek wane na ne bu ñu waxee APR te tudduñu ko doyee ko daanaka du safe. Mais nag li fi weesu ci ginnaaw, ndax nekkul ne loolu moom mooy dellusiwaat? Parce que il faut ñu rappeler benn affaire. Dafa am loo xam ne lu fi xewoon la, parce que ñoom dañoo gëmoon que ne ak lu mënti xew, Ousmane Sonko ne sera pas candidat. Te boobu yoon waxagul. Loolu la ñu doon bu yëkkati seen discours: il ne peut pas être candidat, il ne sera pas candidat. Demoon nañ ci ba Farba sax ci seen siège fa la yëkkatee woon que ne du campagne ji dëkk, du campagne ji, nu mu tuddati.
Waaw, am na benn verdict boo xam ne Farba moo ko njëkk annoncé.
Exactement.
Mu neen mu ngi noonu, mu nekkoon plateau yu Seneweb. Babacar Kébé ak nga xam moom mooy Amadou Diallo daan ñëwaat ci lu soxal bii di Farba Ngom, procédure yi nga xamante ne moom la levée immunité parlementaire bu war a daal di jaar, en tout cas yoon.